Xale rek leel, ku la ko waxul dala koy ragal. Yow rek leel, yow ñeme nga ci xale wow nga bët ñi lay dékku micro yat nañ ñu.
Mbokk yi, dañuy ñëwaat ci xale bi ak waxam ju rëy ji nga xam ne wax na ko ci digg pénc mi. Kon tey luñ def lu dul dégtal leen li nga xamante ne nii soxna si wax na ko, muy wax yoo xam ne dëgg la ju wér péng te ñëpp di ko seetaan. Duñ def lu dul dégtal leen ko te ñëwaat di leen wax abonné leen tey like vidéo yi te di ko partagé bu baax.
Bi góor jigéen yi toogee ak farmason yi yépp Yàlla ba ne dañuy màggal seytaane def seen kii boobu, bis boobu la taw bi am, taw bu metti boobu ba mbënd di dóor nit ñi am ñuy dee. Gis nga Yàlla buy fay bor dëkk du xool bëtu kenn. Yàlla buy def li mu bëgg a def du seet kenn, ndax moom mooy jalla jalaalu wal kamaal. Day fëgg dënnam jaayu na, moom mooy kun fayakun baram jaam yi. Yaay bi la jur sax, papa bi la jur sax, dama koy wax, Yàlla moo la ko gën a jege. Ndax booy ñëw missionnaire la lay def, nga jaar ci yaay ak papa. Sooy dem, sooy ñëw moo lay yebal ci yaay ji ak papa ji. Sooy dem tam danaan la pangetta, du tàggu yaay ji, du tàggu papa ji, yóbbu la nga dellu ci moom. Est-ce que ñun Sénégal dinañ toog ba ci yàgg rek ñu ne runkum ñi ci bari xalaat ne Yàlla du sénégalais te du nit? Man dama tiit. Yow xale boobu yaa yóbbu sama fit. Sénégal nag dangeen di toog lu reetaan luwul ngeen reetaan ko, lu kafu luwul ngeen kafee ko. Man duma wax kenn genre li Mami Samb wax dëgg la, genre journaliste yi ñu wax ne journaliste lañ te ñuy tàllal micro ku ne, ñooñu ñoo ñu yëpp ñun. Ndax gis nga ñooñu bu ñu leen toppee Yàlla dina alak Sénégal te ñun duñ ko yëg. Bis bu ñuy def nag dara lu ñuy bett lay doon. Bu fekkee Yàlla moo bàyyiwul Dubaï ci émirats arabes ya ba ñuy def seen yu bon yi di porte à porte, taw gi fa am mbënd moomu ci yar leen ci la bokk. Kon jombut benn dëkk. Xale bi yépp leen ba jàkkaarloog yéen sénégalais yi, yéen ñépp di ko xool ne tekk di ko seetaan. Ay kilifa nga fa, ay kilifa diine nga fa, président baa nga fa, premier ministre baa nga fa, procureur baa nga fa, ñeneen noonu ñeneen noonu ñépp ne ci nii def ne xale la rek day wax. Gis nga waxu xale bii bu taxee ba borom bi jaayu Sénégal ba rëkk, da ngeen tax toon ay innocent yo toog seen yoon nekkul. Ndax bu Yàlla di yëngal àdduna dana faat ba faat ko ci yoonam nekkut. Ndax façon nit yi, xale bu tuuti yow, yonant bi mooy gën gi mbindeef, Yàlla tànn ko te dootul wàccati, te keneen ku dul moom dootul wàccati, yonante dootul wàccati. Xamuñ sax ndax xut bu samaan dina wàccati, waaye du jege ju booru Sénégal de. Afrique moom bu xut bu samaan di wàcc dootul jege te Afrique ñeme nañu, mën nañ wax lu amut, dëgër nañu fit. Yow xale bu tuuti, demoo jàngi, demoo nafar, demoo seet sa waajur bi la jur, seetul digganteem ak Yàlla, mu bàyyi la nga ubbi sa làmmiñ bi te tartari rek mu toog di la seetaan. Doom de su ma la juróon, ay bu ma doon sa yaay nee ma jàkk bu ma piis, sa fit du la may sax nga toog jàkkaarloo micro di wax li ngay wax. Ndax dina ma jaral xoolal ma xat ci sama nafsu gi wax ji du génn. Nga ne yow yaay toog su la neexee àdduna bi nga arrêté ko, kenn du dox. Dama lay yóbbu ci dara te fa laa jëkkee. Ma ne la yonent bu sell bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko mawti di jël si, gis nga loolu boo ko déglu ci ay waar, boo dee gor la sa yaram day daw. Li fi bawut yonent bi gën gi mbindeef, déglu xam dama bëgg a dégg ma fa may waxee yow de, jàngu ma de, sama jàngu soriwul. Gën gi mbindeef lu ko fi bawut du la fi ba doom, du fi ba sa ndey, du fi ba sa baay. Touba googu nga dëkk, maam sëñ Touba su sa suñ sañoon tey démb ba tey mu doon seen nekk Sénégal, mais nekkatu fa. La ka fa bawut loom du la fa ba. Li la war a tiital mooy dangay xool ci kaw ñu ne la Yàllaa nga ca kaw asamaan, nga xool ba bët yam doo xam fan la ne, nga xool suuf ba suuf daj ñu ne juróom-ñaar la xamoo fu mu ne. Yow nga am fit nga ne dangay yeewu téye asamaan si, nga téye suuf si, kenn du dox, yow rek ay dox. Ah doom, yow ñeme nga de. Rabbi samaawaati wal ardi, man di tiit naa ci Sénégal. Journaliste boobu nag yow nga am sa ñàkku fayda gu mat, nga toog di ko laaj mu continuer di wax, daggoo film bi ci saa si arrêté ko.
Yéen di ngeen merloo sax Yàlla, yéen journal, yéen xeetu dékkukatu micro yi, ndax yow doo journaliste, amoo dara professionnel. Gis nga liggéey boo koy jàng da ngay am professionnel. Jàng sax soo koy def da nga war a am professionnel pour nga xam ci loo ci doon. Xale bi am fit jàkkaarloog àdduna ak wërngal këpp. Ñun Sénégal lu ñu wax rek nañ ko nangu, lu ñu def rek nañ ko nangu. Nee nga rek da nga mën bay arrêté àdduna. Mën de ma nekk Touba naanal ndox bi mu jeex, beneen ma tegal la ko ci. Sunu doom yi jël ci géej gi di jaar ni ci géej gi, pël Fuuta yi ërtal leen, xabtal leen, ñuy jéggi ndox mi di dee rek. Ñoom pël Fuuta yi toog Sénégal di jur rek taw a génn ba nga nangu suñu réew mi suñu loxo. Jéem a lijjante ci loolu comme nee nga yow da nga am fit ba neen da ngay arrêté àdduna, kenn du dox. Ah, salaamun xawlan. Man de tiit naa. Yow xale bu tuuti nga am pitu gaynde, tiim àdduna ak li ko wër kër boor nga këpp, nga ne àdduna mën ko ko arrêté. Ma dama lay jox misaal bu gàtt. Gis nga am na jour boo xam ne fii ci Sweden gi ci été bi, boo fi dëkkee ak loo fi yàgg yàgg, ñaari bis la ci bis yi. Benn bi ci biir décembre la, boobu moom jàpp na ko muy le 13 décembre. Midsommar tam bi Sweden bi jàpp naa ko. Midsommar mooy gën a leer ci bis yi. Bés boobu sax soo xoolee asamaan si su la nekkee, man damay liggéey guddi, boo taxawee ci balcon bi da ngay xool ne asamaan si du lëndëm kiris ba ca lendemain bi day continuer leer, mu war na la jàll jàllaaloo mooy kamaal. Nga demati le 13 décembre mooy bis bi gën a lëndëm Suède. Bis boobu soo ko seetloo du leer, lëndëm bi day continuer di lëndëm mel ni lu jàpp timis. Noonu ngay yeewu 8 heures ba 7 heures, 8 heures lay leer, 8 heures lay commencé leer, noonu la koy continuer lëndëm bi ba ca lendemain bi day lëndëm. Nga xam ne jàll jàllaaloo mooy kamaal ci biir Europe gii nga xam ne Yàlla am may. Gis nga boo dëkkoon ci Europe gii ba ñu won la ne Yàlla ci sàkkinam ni muy sàkkee àddunaam, nga nekk Sénégal mu defal la benn heure boo xamee ne bu normal lay doon. Sénégal dañu war a sant Yàlla ndax doo xëyee 6 heures et quelque la naaj bi di génn, 7 heures et quelque la soleil bi di dugg. Ñun nag fii da ngay xëy nekk 6 mois boo xam ne lëndëm kiris ngay ne, beneen 6 mois bi nga nekk ci leer bi, te ñun ci leer bi lañ nekk nii. Leer bi te dugg nañ ci mois bi ñu dugg nii ci lay commencé sax di lëndëm ndànk-ndànk. Yow Yàlla may la fitu gaynde nga juddoo Sénégal, génnoo Sénégal googu, toog biir Sénégal googu, biir Touba, demoo dikkoo tukki woo, xamuloo li Yàlla def ci àddunaam bi, wóoroo wërngal këpp. Xam nga yi ngeen di wax nii kenn moo ko waroon a def. Sëriñ yi wër wërngal këpp gis lu ne. Ñooñu sax bu ñu ñëwee ba ci yenn dëkk yi dañuy yéemu ci Yàlla, noppi duñu wax li leen Yàlla may, dañ naan ko xiim xibaala ne pat. Yow nga doon xale bu tuuti tojogoo ci xott nen, am fitu gaynde. Fit bi nga am, yonant bi sallallahu alayhi wa sallam sax ba ko Yàlla joxee drapeau prophète am, âge bi nga am dañ ko nëbboon ba mu mat kuy gu mat sëkk, am 40 ans Yàlla jox ko pouvoiru prophète am. Yow nga am fit, prophète wàccatut, xut bu samaan wàccatut, jàng seen buxaaba yi wér de ba job mi. Xam nga loola dal yow, danga laal loo warta laal, job mi dof surmené, danga surmené, ñu war la faj, ñu lay dëkk micro. Men come on. Gis nga Sénégal yi buñ ko arrêté wulee, yeneen dëkk yi dafay xew, mbënd yi fay xew. Suñu maam yi liggéey nañ de, mais xale yi ñu ko nar a yàq. Xale bi nañ téye làmminam gi, réglé xale bi, yemale ko ci peccam ci baara mbay te dem faj ko. Kii dafa soxla psychologue. Yow mii dañ la war a thérapie, yow xale wéroo de. Sénégalais nag dañuy jàpp dara lu reetaan luwul di ko rey. Gënuñu benn dëkk yoo xam ne Yàlla dafay wàcce mettitam ak naqaram. Xale rek leel, ku la ko waxul dala koy ragal. Yow rek leel, yow ñeme nga ci xale wow nga bët, ñi lay dëkk micro yàpp nañ ñu. Yow ñi lay dëkk micro ñu leen di yónni ci yow sax ñooñu yàpp, parce que yow rek di yow rek, sa téléphone boo ko tegoon kenn du la lijjanti, soo waxoon kenn du la seetaan, mais journaliste bi lay dëkk micro moo ñu yàpp. Yéen nag journaliste yi continuer leen ni ngeen nekkee. Po kese bi nag yaa leen koy fay. Lii nag moo war a dakk. Cybercriminalité ci ñii la war a wax, ñu arrêté seen façon bii. Loolu laa amoon lu ma ciy wax. Wasalaam. Te xale bi ku yabaate.
Ginnaaw bu ñu dégloo soxna si wax ji mu wax, wax na wax ju xamante ne nii am na solo trop, parce que li ñu wax dëgg la, parce que xale bi bu fekkee ni dañ koo bàyyi ci nii nga xam ne noonu la nekkee, na nekk lu doy waar, parce que xale bi dañ ko seetaan trop trop trop, bàyyi ko ci lim nekk te lu ko neex lay def, te nekk na loo xam ne teguwut fenn. Dañoo war a nangu ay portable am yóbbu ko mu wutiwaat xam-xam, bu fekkee xam-xam moo ko ñor.
Mais lii muy def bëgg fee nekkee il kenn xamut. Man sax tuub naa ci wax ji, mais di jéggalu ci di ko wax, mais nekk na loo xam ne lu doy waar la, te xale bi loolu lay woote, muy ak sëriñ su ak yu kenn xamut, muy yi nga xam ne tàmm nañ koo gis fii ci Sénégal. Mu nekk lu ñaaw, parce que xale bi bu dee wootewu ak yónnent wala sax muy wax ni moo leen dépassé, nekk na lu doy waar. Sénégal di ko seetaan, te Sénégal nag dañoo jàpp ne ñoom yu bëri mucc nañ si, mais comme ni ko ndaw si waxee rek, lu ne mën naa dal ci suñ kaw. Kon dañu ko war a teel a artu, jële ko ci lii mu nekk, te xam ne lii mu nekk du dëgg, parce que nag Sénégal dafa am noo xam ne noonu lañ ko tëralee. Nekk na réew moo xamante ne nii am na yoo xamante ne nii waratuñoo nangu sax mu fi am, rawatina muy nekk réew moo xam ne dañ ñi fi ëpp ci ay jullit lañ, rawatina ñi fi jiitu ñëpp nekk ay jullit ñu xam ne jiite ñu ñëpp, nekk loo xam ne dañ koy woote wu fi ñu toll di woote gëm, di gis kuy wax lu mel nii ci penc bi ñu bàyyi ko fi tamit day nekk lu doy waar. Dañ ko war a woo wax ko nag ni ko mu réglé wu, te xam ne nii mu nekkee nekkul loo xamante ni nii lu gën la ci xale bu ndaw a ndaw a ndaw di ko def ci suñu réew mi. Ñu xam daal mooy xale bi, képp koo xam ne mbokkam nga, danga ko war a woo nga wax ak moom wala nga yedd ko, parce que tellement xale bu ndaw yi rëmbi nii réseaux sociaux bi, te yow juddagoo, xale boo xamante ne nii sax yow say moroom rek mën nañ laa régler, ngay wax wax joo xam ne mag sax rek ñeme ragal na koo wax. Tellement nekk na lu doy waar ci Sénégal, te Sénégal nag li ñuy yor chaque jour, bis buñ ñu dalee ci suñ kaw dinañ xam ne lépp dëgg la, te jàpp naa ne dina mas a dal ci suñ kaw, parce que yii nii ñuy bay bayal moo koy indi nag mu dal ci suñ kaw, parce que tellement xale boo xam ne juddagoo fekkagoo ci nen di wax wax joo xam ne ku ko dégg dar sa gémmiñ, nekk na lu doy waar, lu doy waar torop. Te Sénégal nag waruñoo seetaan lu mel nii di fi am chaque jour, parce que dañoo war a fexe ba xale yi du wax yi bal yi nga xam ne ñu ngi koy wax mu fexe ba jóge fii. Boo fa mën a xale mais max warut di wax loo xamante ni du yoon te wowul wuñ ko, rawatina di jàll baat ki nga xam ne moo di yonent bi ak ki nga xam ne mooy suñu boroom bi nga xamante ne nii moom mooy boroom lépp fépp. Dafa mel ni nag Sénégal moom dafa am côté yoo xam ne boo fa laalu rek du tax ñu yëngatu, mais xale bi fi mu laal moom dafa tekk na loo xamante ni dafa war a fekk ñu daal di yëngatu, parce que tellement xale bi dafa laal ay ngëm-ngëmu nit, ay ngëm-ngëmu nit la laal. Moo tax di leen wax bu leen fàttee abonné tey like vidéo yi, te wax ni fii nañ fi waxtaane lépp loo xamante ni lu soxal Sénégal la.